Confirmé waat na ko digganteem ak Modou Lo, soxla na ko. Waaye nag la ma yëm ci wax ji mooy nee na mën na bàyyi Modou Lo dóor ko 11 coups, moom mu dóor ko benn.
Wóorul. Dóoru Modou Lo 11.
Man man sama xalaat
Laa ilaaha illallah. Modou Lo dafa xor de.
Xaaral, sa xalaat, Ndeye Comba.
Dóor may ci 11.
Su ma sañoon man.
Waaw.
Su ma nekkoon si staffu Tapha Tine, dama koy wax page yu Modou Lo mu tourné ko, maanaam su ko joxatee micro mu wax yeneen adversaire yi fi nekk ñu ngi fi.
Ndeysaan.
Gris Bordeaux mi ngi fi.
Xam-xam la wax de.
Mu tudd si.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers bëgg na sax.
Seen revanche.
Revanche la.
Revanche maanaam.
Waaw.
Mu def black out si Modou.
Waaw.
Ndax nag bëre ñaara koy def, moom bëgg na, mais moom bëggul, Modou bëggul. Pourquoi yow saa yu la tendre micro nga ne Modou mën naa ko bàyyi mu dóor ma 20 coups, 30 coups, te yow moom Modou su ko laajee si Tapha Tine du si wax. Tapha Tine, Modou Lo mi ngi woon Lomé.
Togo, waaw.
Du si wax. Man faut pas trop ngay revenir si mbër boo xam ne saison lëmm yaa ngi si wax.
Oh.
Non, jaratu ko, moom mbër la, sportif la, VIP la moom.
Mais est-ce que jàppul ni combat bu war a mën a nekk la, mais tëkkuwante ci làmb la bokk.
Bu mu génnee boppam si VIP yi.
Na.
Ma ne bu mu génnee boppam si VIP yi.
Ah, ok. Mais effectivement.
Ma ne maanaam du ma ne ko dafa war a am fulla parce que xëy na su relation eggul foofu, mais maanaam j'aurais aimé moom mu génnee xelam wala si carrière am Modou, ndax Modou mi ngi dund life am, mi ngi xalaat leneen, xëy na mi ngi xaar ci combinaison yi di jeex saison bi mu bëree, te moom Modou, Tapha Tine bokk si ay combinaison am. Pourquoi léegi Tapha Tine mu bëgg boole boppam si combinaison Modou, mu tourné page Modou?
Mais dama ne
Xool si yeneen, mu xool yeneen, xam nga mbër. Gis nga mbër xam nga mbër soo koy laaj di ko laaj di ko laaj, day am leneen lu muy nuru.
Mais est-ce que nekkul làmb bu war a mën a
Am na mbër yoo xam ne soo tegee si plateau ne non, du ma ko laaj ndax su ma ko laaj dafay am leneen, mais moom dafa omnibulé si Modou, dafa mel ni moom su bëriwul ak Modou du avancé.
Mais sax ma ne loolu taxawal na làmb.
Mais nag continuer si avancé si carrière am.
Dégg nga, sax ma loolu taxawal na làmb, jël benn adversaire rek.
Parce que il reste encore. Mais non, mais Ñaata at mi ngi koy choc?
teg ko soog. Mayoo ko dara.
Non, mais attends, ñaata Non, mais bokkul.
Gris Bordeaux Baboy, yaa ngi fàttali. bu Gris di tëkku Iba Mar Diop.
Kaawu Tapha Tine Non, kaawu xam nga kaawu Tapha Tine, man su ma sañoon sax duñ ko wax sax, xam nga tax?
fekk ko muy wax mu téye micro na ko doo fi wax.
Parce que depuis saison mu ubbee ba léegi ñu ngi siy wax. Te promoteur boo teg fii mooy la combat boobu intéressé wu, mais promoteur ñoom ñooy tëgg combat yi.
Waaw.
Mais promoteur bu ñu fi teg na nga mës a toog fii promoteur mu ne bëgg naa combat Tapha Tine Modou.
Waaw, promoteur bëgguñu ko.
Non, gisugu moom promoteur bu ñu fi teg ñun ñu invité ko fii. Ci saison bu mu commencé ba léegi.
Waaw.
Ñu ne d'accord nañu pour tëgg ñaari mbëri, suñu d'accord ma taxawal combat bi. Amul. Te promoteur mooy taxawal combat. Mbër di nga bëgg sax combat, mais promoteur su taxawalee, su bëggulee, kon combat boobu du am. Donc amul sens mu nekk si ginnaaw Modou naa ko bëgg naa bëgg naa bëri ak yow, te moom Modou bëggul bëri ak moom.
Mun lan?
Promoteur Ibou Laye.
Nu ma.
Nee dafa bëgg a wax tuuti.
Ibulaay mu gaaw nag, jarul nuyoo de.
Allo Ibou.
Waaw, maa ngi lay nuyu plateau bi yëpp, sama père baaxul, maa ngi koy nuyu.
Maa ngi lay nuyu Ibrahima.
Waaw.
Père yëpp, père Bara, maa ngi nuyu yow tamit.
Maa lay fay.
Maa ngi nuyu.
Père bu kii Ibulaay.
Waaw.
Jarul benn bennal.
Abdoulaye Pythagore.
Ah.
Maa ngi nuyu le grand supporter Saliou Thioune, le grand supporter.
Waaw, dugal ci sujet bi gaaw.
Ah, vraiment.
Waa sujet bi mooy.
Ah.
Père Pala, Modou Lo mbër bu am 40 ans mënu koo duma, mënu koo daan.
Da ngeen di bëre wala du ngeen bëre?
Waaw, loolay wax ni.
Dama ni la. Mbër bu am 40 ans.
Non, gumba neex na baat daal, timis jot na.
Ma ni ndax di ngeen bëreeg Tapha Tine wala du ngeen bëreeg moom?
Dafa ci nekk mu dal rek, nekk mu dal jàmm rek. Am jaba bañ wuy ma, am jaba bañ dong lañ ko joxoon.
Non, waxuñu loolu de, waxuñu loolu. Wuyul père Pala question: da ngeen di bëre wala bëre woo leen?
Dafa ci lim bëre taxaar taxaar góor a soog pare.
Ok, kon bëre woo leen. Jërëjëf Ibulaay, boo toogee ci wetu Fatou Ndiaye ragal sa jabar moo tax yi ngay
Xam nga dafa mel ni après dafa mel ni lii, ah, man damay jàpp ni ñii sax dañ koy ay genre.
Waaw.
Muy wax waaye billaahi boo mo su ma bu doon moom moo doon bu ñu jàkkaarloo woon.
Ah.
Nga xam Tapha Tine du dara.
Jërëjëf.
Nee na 11 coups la koy dóor.
Merci. Kontaan naa ci moom, kontaan naa ci moom, xam nga kii.
Xam nga dafa mel ni dañuy genre kekkontoo la quoi.
Waaw.
Te vraiment Tapha war na dépasser fu ñu ko tendre micro rek mu wax si Modou, man daal.
Mais ndekk ma nag tëkku làmb.
Non, non, mais bokkul.
dëkku mbër yàgg na ci làmb.
Xam nga tëkku làmb Tapha Tine Modou du bokk, parce que wax naa la ko léegi, ñaari nit xeex ñaari koy def.
Waaye
Combat promoteur kay taxawal. Déggoo mosoo dégg promoteur bu ñu def interview wala nga invité ko si plateau mu ne combat Modou Lo Tapha Tine intéressé na ma. Gisugoo promoteur bu ko dox. Léegi nag promoteur bu ko doxalee, yow loo si nekk di si di chaque jour nga ne Modou Modou, te Modou mii si boppam bëriwul. Wala boog bëggul bëre. Wala boog bëriwul léegi ak yow. Léegi yow visé ñeneen.
Neen pare naa ak Lac de Guiers, Lac de Guiers bëri na combat. Wala Pare naa ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux, wala bëri pare naa pour jox booy chance.
Combat la.
Mais pourquoi nga bëgg téye rek ci ki benn mbër boo xam ni daa bare yaay topp si ginnaawam te gisago ki ko tëgg? Moom si boppam nee na bëggul bëri ak yow. Mais il n'a qu'à aller voir ailleurs. Na xool ñeneen.
Lapi, d'accord. Tapha Tine, dégg nga li mu wax ak lan moo tax combat bi ba léegi Modou Lo jëlu ko? Waxtaan ngeen ci yéen ñaar.
Waaw, mais comme li ko Ndeye Coumba waxee rek, xam nga nit ku nekk da nga koy nangul ak kàddoom ak ni mu taxawee. Boo seetloo ay années ci ginnaaw, Modou Lo laata mu jël roi des arènes dafa toog daan ni man tey su ma demee ba jël roi des arènes, samay rak laay may sens ba Sénégal yëpp dégg ko. Te su ma juumul ba tey lam nekkoon ci la nekk. Comprendre nga, ay rakam lay may sens, ci la nekkaat ba léegi nii. Amaana loolu rek moo tax jëlul Tapha Tine. Man foofu rek laa ko teg.
Su amee rek laay may sens, boo amee adversaire potentiel nag boo xamante
Waaw, mais ay rakam, xam nga Tapha Tine bokkul ci ay rakam.
Ah non non.
Man dama jàpp ni Tapha Tine fa mu waroon a bëreeg Modou Lo dafa romb, ndax Tapha Tine keroog bi mu amee ndam dafa waroon a toog xaar Modou Lo.
C'est Ana jam daa ñibbi.
Modou Lo ni day noppalu.
Allo.
Ma boof ma ni damay noppalu. Waaye dafa dem jëli Balla Gaye, Balla Gaye daan ko ak manière.
Lépp jàmm.
Jàpp naa ne loolu moo yàq làmb ji.
Yàlla bu wér.
Aja jam, ñëwal ci sujet bi, lan moo waral woote bi? Yow yaa ngi fi.
Waral woote bi mooy Ndeye Kumba, dama dégg moom lu mu wax léegi rek.
Waaw.
Nga man moom man naar naar yaa ngi nii.
Waaw. Man
Tapha Tine Modou Lo, toog naa ci plateau bi foofu ne leen combat bi bëgg naa ko. Te Tapha Tine li mu wax nii.
Nekk buy.
Loolu non, Tapha Tine Lamine li mu wax nii.
Waaw.
Loolu mooy làmb, loolu mooy jaay làmb, ndax làmb ji nag àdduna.
Pare na.
Du dem seetu Modou de.
Waaw, Modou tamit incha Allah rabbi waxagul kenn ne pare na combat bi, am na ñu ko ñu mu intéressé, am na ñu ci nekk.
Ah.
Te combat la, combat bu jaadu la, combat jànq la.
Jeex na.
Moom sax dafa ne woon dafa bàyyi combat bëre dóor te mu ngi woon si MMA bi, lu ko indiwaat si ko.
Non, benn mbër bee pare de, benn mbër bi Tapha pare.
Bàyyi ko Tapha Tine ba moo pare, Modou moom du ko.
Modou bàyyi fi benn mbër.
Mais Jamaïcain.
Bàyyi ma Jamaïcain.
Jamaïcain.
Waaw.
Saliou Thiouse ngi nii de.
Sama xarit borom xëm yi.
Baax na, jam ngi fii, jam ngeen da ngaa ñibbi xanaa.
Non, dem na, dem na.
Kon baax na.
Waaye maa ngi jaaraat nag balaa émission bi jeex naa jaaraat.
Baax na, jërëjëf.
Noonu quoi.
Merci.
Tapha Tine daal ak Modou Lo nag, gars yi di bàyyi wax naan ñaar Modou Lo parewul ak bëggul bëre. Modou mbër la, dafa am fi mu nekkoon, pare na pour bëre.
Kenn waxul Modou parewul de, man waxuma Modou parewul de.
Lii mooy jaay làmb.
Jeex na, Jamaïcain.
Bu ñu ko demee ba koy coow rek événement la.
Macha Allah, am na solo.
Production pare na pour tëgg ko incha Allah le 1er janvier.
Waaw koy, jërëjëf.
Ma ne Jamaïcain te promoteur la.
Kon Waaw.
Lu ko tee boobu ba léegi.
Mu dem côté
Demul seeti Modou Lo. Tapha Tine moom pare na, nee naa combat bi du tàngee si Tapha Tine.
Tapha pare na. Mais
Non, du yàqoo ci Tapha Tine.
Nee na moom nee na bëgg na combat bu ko boobu lu koy coow ba léegi.
Man seulement lenn rek laa mere Tapha Tine.
Ah, yaa doon wax.
Bi mu demee ba sës ci Modou Lo, nga xam ni combat boobu moo war a taxaw, dafa waroon a waaf rek comme Modou ngi noppalu, ma noppalu ànd ak moom.
Ah mais waaf ba kañ père Pala tamit.
Ah mais Modou Lo toogul 6 weer, dañu day noppalu rek, ay weer yomb naa muñ.
C'est ça.
Combat bi dafa ñoroon xomm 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 ba war a taxaw.
Moo ko yàq.
Mais Mais Balla.
Jëli gi mu jëli Balla Gaye. Waaw.
Foofu il faut ñu xaw ci taxaw tuuti daal.
Acca.
Parce que xam nga buñ nee Tapha Tine Modou Lo bëggul bëre ak moom rek, man damay daal di damay xaw a jaaxal. Parce que combat Ama Baldé Modou Lo, ñaari adversaire la amoon, muy Ama Baldé ak Tapha Tine. Bi ñu waxee Modou Lo, daf ne Tapha Tine lay bëgg a bëreel. Ñu ne ko Ñu ne ko Tapha Tine Ama Baldé ko daan, kon Ama nga war a bëreel.
Mooy li ma la wax.